Dañ cee amoon ay quelques questions yoo xamante ne man damaa bëgg ba dama ne dañ ko war a bàyyi daal, ndax dafa mel ni lii nga lépp daal, maasale nga lépp daal, bëgg nañ loolu wax dëgg neex Yàlla. Waaye bëggoon nañ nga insister ci góor Yàlla yi nga xamante ni dañuy takk ay soxna yoo xamante ni comme niñ koy tuddee naan saalixaati, ba pare buñ duggee ci sëy bi rek ñu muree ko. Da ngay gis un mois, 2 mois rek bu la soxna si rombee dootul am melokaan bi nga xamante ni yow bi ngeen ko koy jox noonu la meloon. Beneen bi ci topp mooy bëggoon nañ nga insister tamit ci ñoom melokaan yi nga xamante ni moom la ñuy andi ci daayira bi, nga xam ne buñ dikkee bu ci mel ni comme suñu daayira nga xam ne dañ lay jéem a jubbanti ni la nii nga war a mel, nii la soxna si jullit war a mel, ba ñu melal la noonu, boo dee jàngi doo yóbbu melokaan boobu. Comme ni nga ko waxee sànq, di ci boole di muuru di dangal ak crop top yi ñu xewal, di ci boole ay bin bin di ko génne. Waaye lu ci mel ni bënn bakkan tamit te damaa gis ni lépp li nga fi wax ci soxna yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, ñoom daan ma gis ñu koy def daal, ba xam loolu dafa dagan ci jamono ji te daganul woon ci jamono jee wala. Bëgg naa nga insister ci bu baax a baax, soxna Aram.
Waaw, alxaraamu moom bay nun wala xalaalut bay nun, leer moom dagat na, li xaraam leer na, li daganit leer na, te la xaraamoon daaw moo xaraam ren. Bu dee góor Yàlla yi nga ni di muuruloo mureekuloo saalixaat yi, ndax góoru Yàlla yi ñoo leen di mureekuloo? Bu dee ñoo leen di mureekuloo, loolu du yoon. Te it bu dee waxtaan am na ci ku góor ki sax fa mu sax, bu la neexee tasal sab sëy. Waaw, ndax muuraay santaane suñu borom la yoo xam ne daf ko wax yonent bi ni ko wax ko sa jigéen ñii. Léegi góor naka lay takkee soxnaam ni ko da ngay mureeku? Déedéet, du yoon. Yow boo saxee ci loolu yaay am dëgg ci kawam, doon te sa kilifa. Moo tax man la li ñu Sëriñ Tuubaa wax mooy li wér, topp leen seen borom kër yi waaye bu ragal Yàlla. Xam nga ku lay mureeku la moom ragalul Yàlla, ndax lii mu la tere suñ borom la ko digal, te ku teggi ndigalu suñ borom am daani suñu borom. Lànk leen, bu leen kenn mureekuloo. Nim la gisee ba bëgg la wéy ci ak moom noonu. Yow mit muuraay li mën na yiw lool taaru, te it fexe ba sa borom kër xëy na bu dee daam bisu ñee jigéen l'islam may na ko muy def bopp neen ci biir këram mook borom këram, waaye bu leen kenn rax, kenn bu mu leen rax, bu leen keneen xasee rax duutul dagan. Xëy na bu dee lee la bëgg, ah bu leen wéetee nga def boobu neen, waaye moom di la mureekuloo ittifaaxan moom daganut. Waaw, boo mënee fàttali beneen question bi.
Beneen bi ci des, bëggoon nañoo xam tamit la moo tax soxna yi fonkuwuñu dem di gëstu ji xam-xam, waaye lu ci rawati tamit seen diine. Dafa mel ni dañoo rëy ci dem sàkku ji xam-xam ci lu jëm ci seen diine daal, nu may sangoo farata, nu may jàppoo, te dañuy muuru daal, seeni jëmm day yiw ba pare, te dafay mel ni boo leen gëstoo ba ci biir duñ ko xam. La moo waral loolu?
Waaw, ñu ci bari nag boolewul diine ci seen bopp. Jigéen ñi ñu ci baree bari dañoo foog diine ji moomuñu ko, te jigéen loolu ñuy wax xayd, su ko gisee ba pare sangu farata day yell ci moom. Loolu daa baax ci seen mbooloo yi, xaw ma ndax am na ceem déet, ñoo xam ne dañuy jàngal jigéen ñi naka la ñuy sangoo, ndax diir bi nga koy am te dindi woo ko sobe la, boo jullooy du baax, boo jàngee Alxuraan du baax, te it yiiwul ci jigéen ji, day waral ak ñàkk, te it daf lay um. Moo tax war na ci yéen kenn ci bu leen ci tane di leen jàngal naka la ñuy sangoo farata. Loolu moom c'est obligatoire, ndax jaamu Yàlla jigéen du laab fekk setut. Suñu borom dafa sell, moo tax dafa bëgg lu sell. Ni ngant la mu ñuy gaar, boo ci jógee dangaa war a sangu set. Bu dee jigéen ju am doom it kazalika, mooy ngant yoo xam ni ñun ak moom moo ànd, ñoo ànd, waaye sangu gi lu war a mën a nekk la, te it farata la. Soo ko deful da lay waral ak ñàkk, te it da lay um, te dafa xaraam.
Jërëjëf soxna Aram, kàddu yi am na solo lool te bég nañ ci tamit, te matale nga lépp tamit. Nañoo xam maanaam ba xam bënn bakkan dafa dagan ci lislaam wala, ak lu ci mel ni di bind say yaram ay tatouage ak yu ni mel yooyu noonu.
Wala moom misaal bi ñu ci joxe rek, ñun ci Serafal lañ koy tënk. Moom ni mu ko misaale mooy mi ngi mel ni nga nas ak buum wala kenn sa bopp di direeku jëm sawara. Maanaam jigéen ju bënn bakkanam, moom noonu la ko misaale. Maanaam nga jël ak buum rek nas ko sa bakkan bi direeku jëm sawara, moom la ko maam Seex Ibrahima Fall misaale woon. Te moom ku ne xam ne ni mooy daj dëbb gi te xorom ba mbaan gi, lu mu wax lu ne fu leer la ko teg, te it dafa yiiwut, yiwlu ma ko bokk man.
Maanaam dañu dof rek, waaye nii ñu mel nii dafa taw fexe ba nga xam ni góor Yàlla yi doon nit ñee leen gënal. Waxuma nag classe ak Mourtala jiite gi, waaye nii moo leen gënal. Waaw, nga xam ne buñ ci woyee day taaru lool. Te jullit bi lépp lu yokku taaram te mu dagan dagan na, waaye lépp lu muy def ci pour taaram yokku te mu xaraam mënut a fexe ba mu dagan. Comme li ma wax léegi, li xaraamoon moom day xaraam ba àddunay tukki, li dagan it kazalika. Waaye nii la ko maam si Ibrahima Fall misaale woon, mi ngi mel ni nga nas ak buum ci sa baat di ko diri jëm sawara, te sawara moom ku ne xam na ni neexut. Ok.
Ay jërëjëf soxna Aram, tontu bi matale na lool. Sànq tamit ci say biiru kàddu damaa dégg nga wax ba tudd ni Serigne Touba njabootam gu jigéen gi bu leen jàngalaan xam-xam ba noppi day wax ñu jàngal leen tontu. Bëgg naa nga leeral ma loolu, jàng tontu bi maanaam.
Waaw, jàng tontu de mooy nga bañ a ñàkk kersa comme man rek, maanaam wax ju neex dañuy wax ta'wil. Ñoo xam ne seen kàddu dafa gàtt, te wolof sax daf koy wax, wax ju sew wala wax bu naqari day rey as gor. Bu dee ci ñun ñii nga xam ni jigéen lañ sax nag, ci ñun lañ ko gën a yittewoo, ndax jigéen mooy rabbul bayt, mooy ne ci kër di yar. Léegi ci kër gi ku ne ko fi fekk si, bu amul kàddu gu dal wala gu neex, neewaa na kër gu nit dem dund fa daqarinu kàddu dootu fa dellu. Léeg-léeg nga ni jërul ngay dem kër diw ndax diwa fa ne, boo demee la nga fay jële du la neex. Kon jigéen li war ci moom mooy mu fexe ba kàddu gi di neex, kalimatun tayyiba sadaxa, wax ju neex sarax la. Waaye bu sa jëkkër waxee nga ne xam maa ko def tamaa yebu tey, loolu day daal di méngoog lii ñuy neexal góor Yàlla yi ci kàddu yu neex yi, ñuy waxtaan ak mag ñi ci kàddu yu neex yi, ndax Sëñ Tuubaa wax na ko, wekk mag yërëm ndaw. Wekk mag nag munta paase ci wekk mag ci ay kàddu yoo xam ne yaa ngi koy wax ak moom. Ndax léeg-léegi nit tontu la tontu boo xam ni doo bëgg lu dul xaru, mu leer la ni kii bu déggal waxi Sëñ Tuubaa ji dana ko wodd ba mu bëgg. Mag ñi nga xam ni ñi ngi woon ci Sëñ Tuubaa, ku ci Sëñ Tuubaa mësaana yót ni la ndax gis nga nangam, doo ko ni déedéet, danga naa ko ñoo ngi koy bëgg a gis, ne dem gisoo ko, ñoo ngi koy bëgg a gis. Waaye ku ci mel ni man gisoo nag nga ko gisuma ko, da ko fa daggi déedéet, na gudd am njëriñ, te it wormaal wax ji, ndax wax bu neex daal sarax la ala kulli xaal.
Kon boog jërëjëf soxna Aram, bég nañ lool, wax ji tamit matale na te tontu yi tamit macha allah bég nañ. Xam naa dañuy jox jëwriñ nday rek